Dalaatal leen jàmm seen xibaar revue de presse.
Journal bu L'Observateur mu daal di ñëw ci xëtam gu njëkk di wax ci troisième vague coronavirus, parce que nag mi ngi jël ampleur bu baax a baax a baax.
Ñëw na ni saraax ci réewum Sénégal boobu ak léegi nag ñoo ngi alerté, waaye nit ñi dégguñu li nga xamante ni moom moo di troisième vague de coronavirus bi. Ñëw na ak benn variant lambda boo xamante ni mënaguñoo définir ban la. En tout cas, plus de 40 malades yoo xamante ni ñoo ngi sous oxygène fële na le ci lal yi nga xamante ni moom la ñuy defal pour lalu réanimation ci Covid bi. Lépp occupé nañ ko, amatuñ ci benn espace. Plus de 28 000 cas yoo xamante ni am nañ ko, te li ci ëpp nekk fii nii ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Sous région bi tamit nag am na ñoo xamante ni jot nañoo touché wu. Li nga xamante ni moo gën a probable ci troisième dose bi mooy que ni nañ indiwaat beneen variant wu dose boo xamante ni dina mën a dimbali askan bi. Nouveau variant dénommé lambda, jamono ji moom moo jaaxal nit ñi.
Leneen li nga xamante ne ni L'Observateur sëkk nañu ko ak kenn koo xamante ne ni commissaire la ca l'Union européenne, muy woo ci turu Thierry Breton, muy def ay révélation yu am solo.
Muy def ay révélation yu am solo di ko jëmale ci li nga xamante ni moom moo di secret projet de loi bi ñu jëmale ci wàllum production bi ak vaccin yi nga xamante ni moom la ñu indi ci diwaanu Diamniadio. Def na ci yaatal bu yaatoo yaatu ci diwaanu L'Observateur, page 4.
Ci chambre criminelle bi tamit am na leneen loo xamante ne ñëw na ci. Ab ku góor moo doon sëkk ak exam, violé ko ba noppi daal di koy gaañ ci loxo yi.
Noonu la demee. Chambre criminelle lañu daal di fësal ci journalu L'Observateur, mu daal ni waa ji dafa daal di violé copinam ba pare daal di sélectionné li nga xamante ni moom moo di ñaari bara yi, daal di koy gaañ. Ba tax na nag jamono ji ñuy waxee ak ñoo ngi ca diwaanu du di régler seen problème.
Aminata Wade, ñu gën ko xam ci suru Soxna Batoor, mu bokk ci série Famille sénégalaise, nee na nag rôle bi nga xamante ne ni mi ngi koy jouer ci série boobu xaw na yàq àddunaam, ndax dégg na ci lu ne.
Waaw, des fois day am ci rôle yoo xamante ne nit ñi dañ lay bëgg bañ la si, wala ñu daal di la ciy boole ñaar yëpp, bëgg la ba pare bañ la à la fois. Kii nii di Soxna Batoor nag, am na ñoo xamante ni fan nañ ko ndax ay gestem, mais am na ñoo xamante ni rôle bi muy incarné nekkul lu leen neex benn yoon, ndax ku seytaan way juróom la ba mu daal di génn àdduna ci série bi ba pare mu nekk di ruube famille lam ba famille bi nar a séparé. Moom nag jàpp ne rôle boobee rôle bu ko metti la, ba tax na dans la vie réelle ñu ci bari ñoo ngi koy pointé du doigt di ko wax naka sudul noonu.
Nañu comprendre que ni personnage ak personnalité du benn. Personnage bi mooy li ñu lay jox pour nga jouer ko, bokkut ak sa melowaay. Vox Populi daal di ñëw ak ñun ci Daaru Minaan, mu am benn problème bu fa am ci diggante borom saret ak xaritam. 50 a tax ñu rey xaritam, ndax yaakaar naa ni Amina, réew mi toll na foo xamante ne ni nit ñi doxeetuñ sax ak seen sago.
50 dërëm, tubaab naan ko 250 francs, moo tax charretier bi daal di rey benn collègue am, daal di koy rey ci saa si mu daal di ñàkk bakkanam. Ay paaka la ko jël di ko jam, di ko jam ba mu daal di génn àdduna ngir 50 dërëm. 50 dërëm nga nar a tëdd ay at, wala 50 dërëm nga nar a ñu nar laa nëbb jant bi ba ëllëg yomer xiyaam nga dee daal di koy layoo waat sa borom.
Démb lu mel ni amoon na de, ku royal papaam ndax 50 000.
50 000 francs moo tax mu rayoon papaam. Moom nag ci saa si dañ ko daal di condamné rek à perpétuité. Kooku moom amatul lenn lu ko ay avocat di defal.
Troisième vague coronavirus, Vox Populi itamit def na ci ay révélation yu am solo, parce que nag ñu ñuy xamal que ni bu fekkee ni jëluñ suñu ay matuwaay moom, fii ak Tabaski lu ne mën naa am.
Alerte, le syndicat des médecins ñoo ngi demandé nguur gi ñu daal di interdire lépp lu jëm ci wàllum rassemblement religieux, culturel wala politique, ndax gis nañ ni jamono ji moom va et vient politique yi bari na, ñi nga xamante ne ñooy dajale mbooloo yi bari na. Syndicat des médecins li ñu wax leen na naa ñu na nguur gi tere lépp luy rassemblement religieux, culturel, politique wala lépp loo xamante ne day favoriser propagation de la maladie. Ñoo ngi ciy alerté bu baax a baax a baax. Services yi nag actuellement sont à bord, explosion totale la ñu gis ci li nga xamante ni moom moo di hôpitaux yi.
Bu dee dañuy tere rassemblement, Amina, na si njiitu réew mi commencé jiitu ci, parce que nag gis nañu ko mi ngi def ay sorties fan yëpp, di génn di dem ci sous région bi, di def ay campagne am. Bu ci jiitoo rek nit ñi topp ci. Situation bi nga xamante ne ni tamit ñu ngi koy dund ñun ak suñu ay mbokk ñi nga xamante ne ci transport en commun la ñuy yéeg. Ku ne xam na ni fan yi ñu weesu yëpp, Amina, bus yi dañoo grève.
Bus yi dañoo grève ba tax na Dakar waay yi daal dinañuy dund lu méttee méttee métti, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di xëy fajar gi di dem di liggéey, élèves yi nga xamante ne ñoo war a jàngi wala ñeneen ak ñeneen. Da ngay gis tali bi fees dell, ñu taxaw di xaar oto, di buuxante bay dàqante ci tali bi, mu am ay risques yu baree baree bari. Dara waralu ko nag lu dul tata yi nga xamante ne ñoom ñoo doon grève ci 2 fan yi, waaye daal dinañuy signé benn protocole d'accord. Ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci grève yi nag moom duñ leen toppee dara, donte sax nee nañu nekkuñu woon en droit de grève ndax seen ñoo ngi woon sous contrat, mais duñ leen toppee dara. Am na lu ñu signé démb seen diggante, am na leen ñoo xamante ni nangu nañ ko, mais am na leneen yoo xamante ni ñoo ngi koy négocier ba tey.
Am na lu ñuy négocier ba tey, waaye leneen li nga xamante ni tamit projet la woon, projet 100 000 logements yi, fi mu toll nii dañuy accélérer cadence bi pour yooyu mën a pare gaaw.
Projet 100 000 logements, comme ni nga ko waxee rek, daal dinañuy amal benn guichet boo xamante ne ci la ñuy daal di accélérer la cadence, comme nañ ko titré rek, ngir nit ñi mu commencé ñëw inscrire, waaye tamit nit ñi commencé ñëw jox lépp lu nga xamante ne moom lañ leen di laaj ci dossier pour ñu mën a commencé seen versement.
Ca Kër Massar, ku ne xam na ne am na ku ñu fa jàppoon, mu doon wuyoo ci turu Adama Ndiaye ci mbirum faux billet. Tey nag journal bi ñëwaat na ci, parce que nag loolu dafa nekk dossier boo xamante ne ni kenn du ko bàyyi mu féetee boor noonu.
Ca diwaanu Kër Massar lañ ko jàppee woon, am na ay fan yu néew. Révélation nag la ñuy defaat ci saisie bu rëy boobu noonu. Nee nañ ab charlatan la bu doon wuyoo ci turu Adama Ndiaye. Moom daal da doon woote sëriñ, am benn assistant boo xamante ni à la fois moo nekkoon garde du corps am. Dala daan laaj alal di takku di ko def ci ay poosam, ba pare naan la samay jinne ñoo koy transformé mu nekk ay millions d'euros, mu daal di la koy jox, alors que li mu leen doon jox ay faux billets la, du woon xaalisu jinne, du woon dara. Xaalis vrai bi lay def ci poosam, jël ay faux billets yu bari di ko jox ay client. Ba ñu ko yoon tegee loxo nag, ñu daal di mu daal di def ay révélation. Ba tey ci nataal bi wane nañ leen nii mu daal di sol ab benn bloc bu bleu, wane ginnaaw, moom ak ki nga xamante ni moom moo di garde du corps bi. Ñu daal di def ay révélation ca diwaanu cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye.
Yaakaar naa ni nekk na lu am solo, parce que nag ki la naan jox ma ma soppil la, bu ñu muusee dëgg war nañ xam ni mënul, ndax bu mënoon du la laaj pour soppil la. Waaye am na solo, Amina, Sen'Eau muy ndox moo xamante ne nii ñun réew mi ñun ñoo ko moom, waaye nag fi mu toll nii am na ay difficultés yu ñuy dund.
Catastrophe sanitaire la, askan bi ñoo ngi koy kaas lu baree baree bari. Déjà da ngay nekk ci kër boo kawee sax, maanaam nga nekk dëkk ay troisième ak i quatrième étage, pour nga am ndox du yomb. Ñu dëkk ci suuf sax dañ koy négocier, muy tokk tokkal ñu fanaanee xoole ba fajar soog koo mën a am. Ba tax na nag ñoom nee nañu sonn nañ ci seen eau, teg ci tamit ñu daal di leen jox facture yu seer yoo xamante ni parewuñu benn yoon pour fay ko.
Am na solo. Journal bu Les Arènes daal di ñëw ak ñun ci débat wu mooy sama roi des arènes ak du sama roi des arènes. Comme ni ko Balla Gaye de waxee woon ni Modou Lo sañul sax taxaw ni moom mooy sama roi des arènes. Birame Ñing yëkkati na ci ay kàddoom, parce que nag nee na Balla Gaye moom bu waxee loolu day wax lu ko neex rek, ndax Modou Lo moom roi des arènes.
Day wax lu ko neex, loolu la Birame ñi nga daal di tontu, mi nga xamante ni nag moom mooy yor lépp luy liggéeyu Modou Lo. Birame ñi nga mi yëg leen ni Balla Gaye 2 bu waxee loolu daa wax lu ko neex, bu fekkente ni da koo wax daa wax li nga xamante ni moo nekk ci xelam. Mais képp ku nekk ci arène bi actuellement nangu ni Modou Lo moom moo nekk roi des arènes. Jàpp na ni Modou Lo nag moom moo ko nekk tey, ëllëg ba keroog Yàlla di weddi moom mooy nekk roi des arènes. Balla Gaye 2 na ko nangu une bonne fois pour toutes.
Modou Lo moom bi mu ko yëgee dafa reetaan rek te xam ni Balla Gaye ak Ama Baldé ay frère lañu, te da koy jéem a déstabiliser doom.
Réaction bu surprenante la Modou Lo daal di def ci li nga xamante ni moom moo di question boobee. D'ailleurs sax Birame Ñing mi ngi yëgal ne seetaanul face to face ba. Moom Birame Ñing moom moo ñëw daal di koy nettali li nga xamante ni moom moo xew ci face to face ba, mu reetaan rek daan ni ko dafa wax li nekk ci xelam rek, reetaan dem yoonam de manière désintéressée. Modou Lo bàyyiwul xel benn yoon kàddu yi nga xamante ni moom la Balla Gaye di wax, ndax dafa jàpp ni kàddu la pour déstabiliser ko rek ci combat bi mu sekk ak Ama Baldé.
Waaye Mbaye Boy di coach sur le B52 de Mbour, li muy xamal que ni Amina nee na la B moom, le B52 moom pare na, Bombardier pare na ci plan yëpp.
Waaw, pare na ci bii boor, pare na ca bee boor, ba tax na daal jàpp na ni combat bi bu ñu ne woon tey la tey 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 sax mu daal di xëcc ngembam ngem mu dem bëre ak Balla Gaye te da koy daan. Jàpp li nga xamante ni nag moom la wax ci côté Balla Gaye mooy que ne ku ni jàkk Balla Gaye ak gis ni muy waxee rek xam ni Balla Gaye dafa nekk sous pression.
Xale bi nga xamante ne ni c'est le phénomène de Lansar, Siteu war a jàkkaarloo ak Papa Sow. Démb Papa Sow def na point de presse am. Non, barki démb Siteu def point de presse am, lépp lu Papa Sow wax Siteu tontu na ko ci.
Tontu na ko ci lépp lu mu wax, tontu na ko ci benn par benn de A à Z. Waaye nag ñëwaat na ci relation particulier bi nga xamante ni moom la Papa Sow am ak ki nga xamante ni moo di roi des arènes Modou Lo, ndax gis nañu Modou Lo mi ngi préparé Papa Sow bu baax a baax. Moom daal nee na moom du jàpp tey di bàyyi ëllëg, du ni tey nit ki baax na ëllëg mu daal di koy xarab. Li wër te wóor daal mooy buñ ko wax waxu Modou Lo, ndax ki ko ñor Papa Sow la, moom la sekkal combat, moom la war a bëreel. Mbir mi yëpp mi ngi concentré wu ci Papa Sow.
Am na solo, yaakaar naa ne loolu nice la def, parce que nag Amina nit da nga koy décharger, rawatina ci yenn situation yu ni mel. Modou Lo bu ànd ak Papa Sow rek moom loolu mooy li ko war. Bu ñàkkee ànd ak moom ci la defee nag li nga xamante ne ni waru ko. Moo tax journal bu suñu làmb des ci Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Bombardier nag mi ngi xamal Balla Gaye ni ko fi mu toll nii am na 30 marabu, maanaam 30 sëriñ.
Te maa ngi wuti jiwaat yeneen.
Ci Yàlla, lu waaye doon jaay tey mu lamb. Dañuy wax naan Balla Gaye 2 mystique jaral na ko lu nekk. Nit dañoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Balla Gaye 2 fu nekk lay dem ngir am li nga xamante ni moom moo di mystique am bu dëgër. Bombardier nag daal dina koy alerter, nee na ko maa ngi ak 30 marabu te pareegu ma, am na ñeneen ñu may recruter waat ci ginnaaw ngir ñu daal di yokk bu baax a baax a baax samay cumbukaay, waaye teewul ni maa ngi yokkaat samay capacité, ndax lenn rek moo nekk sama xel, ndam, te ndam laa bëgg.
Te yëg nga ne ñetti sëriñ ñëpp dañ ko assuré victoire nee na.
30 yëpp nee na dañ ko assuré victoire, ñoom ñëpp nee nañ ko incha Allah bu Yàlla nee waaw, yow yaay daan Balla Gaye 2, coow laa ngoog.
Yaakaar naa ne leeral loolu rek la woon.
Waaw, lii la ñu indi woon seen xibaar revue de presse. Jaajëfal leen mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu. Jaajëfal leen, jox leen dig daje bu suba ak jàmm incha Allah.